Jigéen ñi liggéeyuñu parce que dañoo bëgg a génn ci mbedd yi. Gis nga li muy wax ni jigéenu Dakar yi ñoo gën a ne ci jàmm jigéenu àll ba.
Boobu dara cherul woon.
Ndax jigéenu àll ba kenn ñemewul nelaw ba 9 heures. Fajar la ñuy yeew, taxañi, rooti, dem ca tool ya.
Waaw. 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 Waaw.
Ñooñu gën a sonn.
Pour taal.
Waaw.
Ñàkk pexe tax ñu di ko def. Du parce que danoo def seen bopp ay jaam wala ndax danoo bëgg rek ne ci naaj bi suba ba ngoon.
Liggéey la.
Danoo bëgg njaboot te bu ñu taxañiwul du taal, bu ñu rootiwul du ñu fóot, kenn du sangu ci kër gi.
Liggéey. C'est vrai.
Ak yeneen i yeneen di combat yoo xam ne jigéen ñaa ngi koy biir. Gis nga père, gis nga père, fi Sénégal àdduna toll.
Yow di nga togg. Yow di nga togg.
Man wax naa la léegi chance bi ma am man.
Du wuy de, ndax dina togg.
Xam nga chance bi ma am man lan la?
Du togg togg.
Mooy man dinaa yeew, damay togg déjà, peut-être dinaa dugg jox nii sama vidéo, damay sax mooñ.
Waaw.
Yow nga mooñ.
Damay sax mooñ.
Ah, ba feeñul say kii de, ba feeñul say loxo de.
Waaw, parce que
Loolu xewiti na nii, dañuy def manicure.
Jigéen juy mooñ xam na.
C'est papa, loolu dafa xewi, ay mooñ sa
E bàyyi ma déedéet, ban xewi
Papa daal bu doon
loxo di dëgër. Day def pédicure, def manicure, arrêtel.
mu xewi. Nga yaakaar ne jëkkëram bëgg, nga yaakaar ne borom këram bëggul cere,
Ñëwal, continuer.
na ma waa léegi xanaa ma jox leen.
nga yaakaar ne borom këram bëggul fonde. Da koo mënta am, bëgg na dëxin, bëgg na nga di ko toggal, mais mënu ko am ndax mënoo ko.
Waa léegi père, en attendant, bien que ci corona lañ nekk, bien que ci corona lañ nekk te dara wóorul,
Doo ko def. Seetu leen de, seeyu leen de. Sëy moom.
Baal ko.
xaaral rek ma may la vidéo bi am.
Ah, soo nekkee korona ba liggéey kii ba sama jabar kay su korona naa korona.
Déedéet, dama la koy jox nga lii, dama lay jox lii, dama lay jox lii nga dama lay jox lii père.
Ah, su sama jabar korona naa korona bi yaboo. Dawuma loolu. Ah, dawuma loolu.
Waa déedéet, dama la bëgg a jox vidéo bi nga téye téléphone bi seetaan.
Dawuma loolu.
Papa, léegi dama xool vidéo ba en attendant moom muy continuer.
Ah, moo tax ma ne la
Non, non, nan def gis li ma ko wax lay daw.
Wala buggoo?
Kii xam nga ne toggut yekkut, moog Marème Faye Sall togg nu moo ñu nu deful dara.
su ma paree dinaa ko jox technicien yi ñu monté ko.
Waaw.
Pour wax la rek ne la lépp ci yar la.
Jeex na tàkk.
Man damay sargal di sant suma yaay bi nga xam ne damaa juddu fekk ko sama yaay liggéeyul, sama yaay musta liggéey, suma yaay musta liggéey, mësta sama yaay jàngul.
Wallahi barke borom Tuubaa togg sonalu la. Yaag Marème Faye Sall ba keroog nu ma yóbbu xamee du ngeen xëy dem di togg nekk ci waañ wi ngeen ngeen suba ba ngoon
Deme doo wax ci sa papa.
Waaw
du ngeen am.
Waaw, baax na.
papa, may ko mu eggale rek, may ko mu eggale.
Waaw, ma leeral rek pour wax ne li nga wax dama la ciy fekk si mooy li nga ne éducation.
Waaw, demal.
Waaw.
Man damay sant suma waajur wu jigéen parce que sama yaay jàngut, alxuraan la jàng, doon téyel daara papaam ca Ndar. Ah, lii do Buso boobu bi ta ulay, maa ngi koy ñaanal mu gudd fan.
Waaw. Ba xam naa ko bu baax.
Waa léegi nag man suma ndey bu jigéen bu ma yaree, jàngal ma araw, jàngal ma mooñ. Dinaa la woon léegi ay vidéo yoo xam ne ba ñuy tàmbali koor gi damaa def araw bu bare, mooñ bu bare, cere njóorndi maye ko, ndax sama participation rek laa mën a def ci xeex bi.
Waaw.
Donc loolu sama waajur moo ma ko yar. Man aw ma droit bañ a yar sama doom mu mën liggéey. Sama doom bu jigéen nii may wax ak yow, sama taaw mooy togg ndogu tey parce que jàngal naa ko ko.
D'accord.
Mais chance bi jigéen ñi, yenn jigéen ñi am ba mën a toog toog di xool seen njaboot. Dama ni bépp jigéen bu bëgg mënoon, soo yeewoo da ngay sang say doom, defar sa saal, defar sa néeg, toog sa añ, toog ci sa biir kër, taal sa cuuraay.
Waaw. Toog. Waaw, di jubanti gone yi.
Jigéen ñi dañuy dang-dangi, du seen mbëgg taxawaalu, dañoo amut solution ndax àdduna moo demee noonu. Parce que léegi jigéen a mën góor. Da ngay gis jigéen boo da ngay gis koo xam dafay am, waaw, jigéen a mën góor léegi.
Ah.
Xam nga lu tax jigéen mën góor?
Seen morom nag.
Parce que da ngay gis léegi, da ngay gis léegi ku am doomam bu jigéen, ku am doomam bu jigéen.
Papa, sur tous les plans nag, papa.
Sama papa jooju ndeysaan Mamadou Bousso mu ngi fi, yàlla na gudd fan. Toujours daf ñu koy wax, danaan yéen sama doom yu jigéen ñi ni ngeen amee ci man yërmande, sama doom yu góor yi amuñu noonu ci man yërmande. Xam nga lu tax? Parce que góor dafay am sanci këram, yori doomam, yori jabaram.
Waaw.
Jigéen nag bu liggéeyee du bàyyi mukk ndeyam ak baayam.
Waaw, dëgg la.
Fu mu toll mu ngi toppatoo yaayam, toppatoo papa.
Dëgg.
Kon nag yow jigéen ñi tey bu fekkonte ne seeni jëkkër yor nañuy milliards ba mun leen cee jox, jëndal leen 4x4 ba ñu mën a jox seeni waajur, kon du ñu dang dangi. Jigéen ñi toog fi ci plateau bi yëpp di liggéey, am na fu ñu féete seeni njaboot, am fu ñu féete seen famille. Donc d'accord naa ci li Mohamed wax ci diine, mais diine dafa sargal jigéen, diine dafa jox jigéen valeur am. Xam nga lan lañ mënul nangu?
Ma xeexuma ak jigéen de.
Xam nga lan lañ mënul nangu? Fi ñu diine tegoon, aada teg ñu fa, parce que attention, aada sax daf ñoo jox suñu cër. Parce que ñoom Jëbbet Mbooje ki, ñoom Aline Sitoé Diatta, suñu maam yu baax yooyu nga xamante ne góor sañu leen a woon a manqué de respect wala di wax ak ñoom di yëkkati seen kaddu. Góor sañu toon a ñëw ci kër di am nu mu taxawee ak ñoom.
Dëgg la.
Mais nag gis nga ñooñu tey fi ñu toll nii, ñun suñu génération bi ay bëggeel rek a tax nit ñi di sëy.
Wallaay.
Kenn sëyut ak ku la mën a yor, kenn sëyut ak ku la yërëm. Des fois da ngay def sentiment, des fois nga def leneen, des fois nga def leneen. Waa léegi boo mënul yor sa jabar, mënoo koo téye ci kër gi jox ko dépense ba muy xëy, ñii di jaay marché, ñii di liggéey, ku ne nekk ci dara. Kon est-ce que am nga ci droit naan jigéen warta liggéey?
Dama ne su fekkee njabootam mi ngi fi, Jubbanti njaboot gi moo ma gënal mu liggéey. Waaye kii daw di liggéey di dundi, kooku ñàkk pexe la.
Mais dangaa matalul, dangaa matalul, ku góor kee matalul.
Exception la, kooku ñàkk pexe la.
Papa, njaboot bu xiif di nga ko jubbanti.
Kii jóg yore peñeem dem marché ñëw soog a taal, kooku ñàkk pexe la.
Papa, mais papa, njaboot bu xiif kenn du ko jubbanti.
Waxuma kooku, waxuma kooku.
Waxuñu yéen nga xam ne mënoon ngeen yor jabar.
Yéen ñi kii maanaam wëndeelu bi laa wax, taxawaalu bi, waaw, tambaambaalu bi, waaw.
Déedéet, démb ak barki démb. Mais papa, boo mën a analyser jigéenu tey, waa léegi boo mënee analyser jigéenu tey, ngir Yàlla analyser góoru tey.
Jigéen ju bëgg a xëy rek daal ne damay am alal.
D'accord.
Papa, boo mënee analyser jigéenu tey, analyser góoru tey.
Jigéen bëgg a xëy rek ne damay am al kii, damay yor,
D'accord, papa.
Yéen démb mënoon ngeen yor jabar, dundal ko, yar ci njaboot.
damay am góor dootuma yilif. Ah,
D'accord.
Léegi da ngay rencontrer ay góor yoo xam ne da ngay xiif sa doom xiif, doo dem liggéey yor sa njaboot.
D'accord, damay ñëw ci Mass un peu. D'accord, damay ñëw ci Mass un peu, ñu def taxaw seetlu ci li papa wax. Parce que li papa wax yëpp.
Allo,
Waa, allo, bonsoir.
allo,
Oui, bonsoir, soxna si, noo def?
salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Safi, maa ngi lay ziar bu baax.
Dellu ziar bu baax, ma belle.
Alhamdulilah. Waaw, dama bëggoon a bokk ci thème bi.
Ay ca, ñu ngi lay déglu. D'accord, yaa ngi ci biir.
Waa Safi, man de damaa gis sama papa jooju toog. Moom boobu ba léegi rek waxu démb la ñuy wax, waxu démb, waxu démb.
Duma sa moroom,
Waa ana tey? Heure bu ñu waxee ne soxna Jaara, soxna Jaara, ana Momar Anta Sali?
duma sa moroom.
Ana Momar Anta Sali?
Waaw.
Ñun góor yooyu moom la ñu soxla.
Baax na, waaw.
Moom la ñu soxla. Bu ngeen melee ni ngeen war a mel, ñun ñu wer ñu mel ni ñu war a mel.
Ah, bul ma xas.
Dañuy mel ni ñu war a mel, loolu mooy dëgg.
Te papa waxul ak yow de, bu ngeen la wax.
Waaye tey jii boo nee carrément jigéen du liggéey, fa ngeen teg ko fan?
Dëgg la.
Yéen jën yéen matalootu leen dara ci biir kër yi.
Baax na,
Ndax heure bu fi jigéen di liggéey, ngeen ne carrément moo war a solo xale bi, moo war a fay courant, moo war a fay ndox.
jërëjëf, jërëjëf,
Noonu ngeen dëkkeek ñun.
Dëgg la.
baax na, waaw.
Noonu ngeen dëkkeek ñun. Kon lan moo tax ñun ñii, wax dëgg Yàlla nag, mënuñoo moom suñu bopp tuuti?
Seetu leen de,
Loolu amul fenn. Jigéen day liggéey matin, midi, soir.
wallaay seetu leen, waaw. Waa
Jigéen day liggéey, du tee mu gérer këram, gérer jëkkëram.
géré, waaw.
Ndax tey jii yéen ñooñu may waxal, jigéen bu liggéeyatul, respecté too leen ko, respect dootul amati. Jigéen bu liggéeyul seen kanam yéen dootoo leen ko respecté.
Waaw, baax na, waaw, waaw, baax na, waa jërëjëf.
Ndax bañ leen ko ba da ngeen ne sax léegi dootoo leen takkati cas social.
Dëgg la.
Yéen a ko wax.
Waaye yéen de toogatu leen ci kër di kii di yor kenn.
Duñu fa toog, duñu fa toog, kenn ñëw duñu xool, duñu yërëm, duñu ko def.
Kon nga
Ndax bu ñu
Dëgg la de.
génn dem.
dépendre ci yéen
Waa nga sol saw dàll
Daal la ngay
suñu
demal.
mel ni mbalit.
Dem leen ngeen sol saw dàll kii.
dépendre ci yéen kese, suñu dara du jag,
Waa léegi solal saw dàll demal, doxal ba say wee dagg. Waaw, demal.
suñu dara du jag.
Ku leen
Waaw, demal nga liggéey.
Dinaa ma ne la dinaa dox ba xoox pour sama jëmm ji, ndax sama bopp ma la gënal, du bañ naa la.
ñaan ñaar ñetti yoon ngeen yëpp.
Waaw, baax na, waaw.
Yéen ñooñu ci boppam, yéen loolu ngeen di dund ak ñun. Kon dañ koy dund ak yéen ba mu mat.
Yow toppatoo genn gune. Genn gune toppatoo woo ko. Yow yaroo, yow ku la yaakaar, góor gu la yaakaar, ay doomam du baax. Waaw.
Ayca, dafa mel ni dem na. 88 628 89 90.
Boobu ko,
Suñu defee taxaw seetlu ci li Père Mbaye Ngoné wax, ñu xool tuuti ci éducation xale yi fi mu toll nii.
waaw, maa ko wax.
Est-ce que duñ ko jox raison?
Éducation.
C'est juste une question. C'est-à-dire toll nañ foo xam ne dëkkatuñu suñu papa ak suñu yaay, parce que au début on a dit que dañuy dem dund ci appartement. Kuy dund ci appartement nag, amaana boo amee doom mu doon sa taaw, à 2 mois après, bu fekkee da nga nekk ci contrat, da nga war a dem liggéeyi, donc da nga koy yóbbu crèche wala nga wut ku la ko téyel ci biir kër gi.
Yow bàyyil crèche ki, bàyyil ba
Waaw, mais li fi xew rek laay wax. Soo ko wutalee koo xam ne mi ngi koy téye ci biir kër gi, da ngay dem. Jikko yi muy làmboo, est-ce que dina la neex?
ama crèche
Ni muy mel ci mbedd bi, su ko melee ci biir kër gi, est-ce que dina la neex? Parce que ñu ngi ciy rendre compte nii ak confinement bi.
ba crèche doon la ne murul, doon la
Sànq maa mi ngi ko doon wax, parce que xale yi instant bi ñoom ñëpp ñu ngi ci biir kër gi, ku nekk yaa ngi commencé di découvrir sa vrai jikko doom. Parce que xale yi mën nañu cacher seen ay jeux entre par exemple 19 heures bi ñuy yegg ci kër gi ba 21 heures, wala entre 17 heures ak 20 heures bi ñuy dem tëddi, mais pas toute une journée.
sa vrai jikko doom.
Te am na ñoo xam ne c'est ci confinement bi la ñuy xamee réellement seen i jikkoy doom.
Ah, wa ko kuy sama doom, ndekete lii léeg-léeg nit gis ci jikko joo xam ne ci doomam day fëgg gémmiñam ne lii de xaw ma fu mu ko jëlee, ndax daawul nekk ak moom. Waa li enseignant bi di nekk ak moom moo ëpp.
Waaw Sofia, man boobu ba léegi maa ngi déglu, dafa am lu ma for ci ñëpp.
Jubu leen, da ngeen a jubut, waaye lépp seen loxo lay naaj.
Parce que dama jàpp ne tey ji buñ naan une femme autonome, autonome financière, dafa am lu ma jàpp. Suñu yaay yi nga xamante ne dañuy yeewu fajar di dang-dangi ci marché poisson ngir dundal seen njaboot.
Man waxuma ñooñu de, waxuma ñooñu de,
Ñiy teg table bi di gaay jaay gerte caaf ba ngoon, ñooñu est-ce que bokkuñ ci ñi bëgg libre financièrement di ay jigéen?
Dëgg la,
man de waxuma ñooñu.
Est-ce que xam nga ne tey jii bari na kër yoo gis jigéen yee ko yor?
Mu dëgg la, man xam naa fa ma dëkk.
Lépp li nga xamante ne suñu yaay ñu ngi koy dang-dangi subaak ngoon, guddeeg bëccëg, defuñ ko fenn loolu ci njaboot gi.
dëgg la,
Waxuñu loolu, ma ñii nan wax, guney ndaw yi nan wax,
Gis nga waaye yow tegal sa baaram fii.
dëgg la.
guney ndaw yi nan la wax.
Xam nga dafa nànk. C'est de brave dame. Da ngay dégg ñu ne derrière tout grand homme y a une grande dame.
Mooy yéen
Gis nga jigéen bu matee li mu doon dëgg, day doon soxna, waaye day doon yaay.
mo
Day doon xarit, day doon lépp. Ma ñëw ci benn mbir.
Nañ jël téléspectateur bi, su ma ci paree nga tontu ma ci question bi ma la laaj, comme ça En arrière.
kii nan la wax? Ñii gune yu ndaw yi.
Salaamaaleykum.
Ñii nan la wax?
Fa la doon jëm.
Sëñ bi, noo def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Ñu ngi leen di ziar, yéen ñi nekk ci plateau bi yëpp.
Dellu ziar bu wér waaye.
Dama leen bëgg a wax ne il faut que des fois ngeen di déglu père.
D'accord.
Waaw, parce que père waxu dem lay wax, c'est bon que ñun des fois ñuy référé wu si mag magu dem yi.
Dëgg la.
Waajooju toog ci plateau bi, xasuma ko, mais na def ndànk. Moom xale la, père mag la, fekk na lu bari. Waaw, léegi yërmande dañuy waxoon. Jigéen ñi dañ leen wax, dañoo wax ne nañu des ci kër yi, mun na jàppale waajur yi, ñun ñu genn dem liggéey indil leen. Waaw, ñun lool la ñu xam ñun. Waaw, fu mu toll ni lu ne ngay gis, fu mu toll ni da ngay gis léegi yow, parce que parité la ñuy wax, parité boobu nag moo leen sonal, parce que Alquran dafa wax ne arijalu qawwamuna ala nisa. De toute façon loolu lu ñu bëgg ñoo mënul am. Góor ñi ñoo ëpp doole jigéen ñi, ñoo leen yilif. Kon nañu toog ci kër yi, toppatoo njaboot bi, ñun ñu dem liggéey indil leen. Loolu mooy dëgg. Waajooju nag ci plateau bi na def ndànk. Waaw, nay déglu père, il faut que ñuy déglu père des fois. Père Lay wax.
Def leen leen neex.
D'accord, dinañ ko dégluwaat bu baax a baax a baax. Ñu ñëw rek ci point bi ma la laaj sànq, est-ce que du éducation bi nu mu soxee nii, lu ñu bàyyee ñoom père, li ñoom père daan def moo tax ñu nekk ci situation?
Waaw, man pour man dafa ma ne damay bëgg waar wala quoi, parce que démb gu muy wax, mais jigéen ñi dañ daan liggéey dem tool. Dañ doon liggéey dem tool, gontu tool, ñëw yar seen njaboot ci biir kër gi, dañ ko doon def. Kon li kii li muy wax yëpp du démb. Beneen bi mooy, xam nga Sofia, dafa am loo xamante ne sa jabar di liggéey, pour man dalay jàppale sax. Pour man sa jabar di liggéey dalay jàppale, parce que gis nga tey nattu mën naa ñëw. Man ma femme, elle travaille. Des fois benn yoon la ñu gisee par semaine, mais bu ñëwee dana mooñ, dana togg, dana yàq, dana def lépp. Sofia, Sofia.
Yow sa soxna benn.
Sofia.
Kii non, dama lay laaj.
Sofia.
Yow nga ne sa.
Bàyyi ma nga wax ak moom, bàyyi ma.
Yow kon Yow sa soxna amul la njëriñ.
Sofia. Sofia.
Sa soxna amul la njëriñ benn yoon par semaine.
Sofia.
Ah. Mohamed, benn yoon par semaine.
Sofia. Sofia.
Non, sa soxna amul la njëriñ.
Waaw, déglu ma rek, déglu ma rek. Déglu ma rek, xam nga problème bi lan la?
Ah.
Xam nga problème bi lan la? Wuyu ma, wuyu ma.
Moom mooy sëy, moom mii mooy sëy.
Dafa naan non.
Moom mii mooy sëy.
Problème bi mooy.
Moom mooy
Problème bi mooy, bi may jël sama soxna di ko labat, xam naa ne kii dafa war a liggéey.
Waaw.
Bu am woon liggéey, man ma fexe utal ko liggéey. Parce que xam naa ne kii tey jii dafa war a liggéey, jàppale ay waajuram. Mais problème bi xam nga lan la?
Benn yoon laay gis.
Sofia, naka laa mën a amee sama jabar muy liggéey tey jii? Ëllëg nattu dal ma. Ma am AVC wala ma fa am feebar. Kan moo yor njaboot gi? Sama soxna day takk boot doom yi dem di yelwaani. Fan la koy utee?